Jërëjëf mbokki MPROD TV, mbokk yi, jëmm ji di saltige Baye Cheikh Ngom, waajuram ak waajuru Diomaye Faye ñoo daan ànd. Waajuram yàgg a ñaanal ki nga xamante ni moom mooy njabootu Jomaay ak ay maamam. Ñii ñooy saltige yi nga xamante ni bokk nañ ci ñi ëpp xam-xam ci tund yi nga xamante ni mooy diggante Siin ak diggante Saalum. Mu ne ma kaay ma wax la kan mooy Diomaye Faye. Alerté na nag jëmale ci état bi, waaye alerté na jëmale ci ñi nga xamante ni mooy yeneen candidat yi. Mu ne Jomaay fi ñu ko sappee nit la koo xamante ni jàpp na sax ne mu ëpp gàllaaj Ousmane Sonko. Danañ ci dugg ànd ci ay leeral, danañ waxtaanee genn jaay doole gi, parce que Jomaay bi ñu ko libéré ba tey, voté loi bi ba tey gisaguñ Jomaay génn, mais ba tey gisaguñ Sonko génn. Lan moo xew? Saltige ne ma kaay ma teel a libéré Sénégalais yi. Borom contrat yi, ñu bàyyi la nga nuyoo ak mbokk MPROD, ñu soog a waxtaanee li xew ci dëkk bi. Balaa ngay nuyoo, Jomaay, sa diggante ak moom, waaye sa diggante maami Jomaay ak sa diggante maam Thiac Sarr, diggante boobu tey bëggoon naa nga xuus ci.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Dégg, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay siyaare, te maa ngi lay jox sa wàccuwaay. Maa ngi nuyu bokk biir réew mi yëpp ak bitim réew. Maa ngi leen di jox seen wàccuwaay. Dégg, kam bug a ande mi o ndaan Thiac Sarr xane sutum pour bugo waxtaan fa saax le fop. Wiin we a gijaxam yo nge'o ndax ka jeg na ka reɗuma, waaye ka jeg ka andoona yee xane faw um sutu lay fa askan we, faw um sutu waxtaan fa wiin we. Dégg, dama bëgg nga xam ne réew mi tey dinaa wax ak ñoom, incha Allahu rabbi.
Mais tey Jomaay, Sénégal yu bëree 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 bëri xamuñu ko, dañoo jékki-jékki rek mu ne tëll seen kanam. Mais yéen ñi dëkk ak moom, yàgg jëflante ak moom, kan mooy Bassirou Diomaye Faye mi ñu bëgg a dénk suñu réew? Ndax Jomaay jar naa dénk réew mi?
Dégg, kam bug o ande Diomaye Faye fa nene ga'a a ƴutay faak xane soog a gar.
Sëñ bi, Sénégal yi tamit dañu ñu bëri dégguñ séeréer tamit.
Waa, dama ne dama bëgg nga xam ne Diomaye Faye mii ngay gis, pare na démb, tey doog a ñëw. Jomaay mii nga gis, samp nañ ko démb, tey doog a ñëw.
La ilaha illallah.
Jomaay mii nga gis, ñun tundu Siin ak Bawal, fu séeréer nekk, fowuñ ci Basiiru mii. Dama bëgg nga xam ne dégg, réew mi ci kattanug Yàlla sunu Borom, dañoo pare ñun séeréer yëpp ngir yëkkati ko teg ko ci loxob Jomaay.
Ñu naan Jomaay comme ni Sonko jékki-jékki gisal ko diggante bi, préparé wuñ ko mystique carrément. Est-ce que wax jot da nga koy dàq wala da nga koy dëggal?
Dégg, dama bëgg nga xam ne mbiri Jomaay 90% ñun teguñ ko ci mystique.
Ah bon?
Waaw, pour mu leer, ci ak dëggoom ak xam-xamam ak compétence su mën a yor réewam, foofu la ñu teg ñun sunu jàppale Diomaye Faye. Waaye du mystique boo xam ne dañoo jóg mystiquement ngir xeex, taxaw ne dañuy fal Jomaay far la force. Déedéet, ndax réew mi du réew moo xam ne réewum caaxaan la. Sénégal gi teguñ fi kenn ci ay pexe. Kuñ fiy teg, ci dëgg lañ lay teg, ci fulla lañ la fiy teg, waaye ci sa compétence lañ la fiy teg. Ñun séeréer yi ñoo xool ba xam ne Jomaay mii xam-xamam doy nañu, compétence am doy nañu. Li ko commencé ci moom ba ci waajuram wu góor, waajuram wu jigéen, ba ciy maamam, amu ci kenn koo xam ne mas nañ laa xam ci dara doyadi wala daray ñàkk fayda wala dara loo xam ne dañ ciy xeeb saw askan wala ñuy yeb saw askan di ko jaar ci yow.
Di ko jaar ci loolu. Côté boobu sax danañ ci gën a xuus, danañ waxtaanee Jomaay jamono ji mu nekkee primaire, parce que am na anecdote boo xamante ni bëgg nañ nga nettali ko ci. Mais saltige, butéel yi moom la sa maam Thiac Sarr daan nandalee buur yi. Ku nga xam ne xam na ne sa maam buur bu masaan bëgg a falu, dañuy wax naan bu demul fanaani kër Thiac Sarr, gëmuñ ne dana falu. Yàlla dénkoon ko secret poqet, waaye Yàlla dénkoon ko baatin, Yàlla dénkoon ko secret fal ak xeex. Xeex boobu dinañ ci ñëw ci diggante Benno Bokk Yaakaar ak Jomaay, parce que ñoom ñooy candidat phare yi nga xamante ni ñoom la ñu ràññee. Yeneen candidat yi ñu bëree bëree bëri presque mën nañ ne xaw nañ leen a fàtte. Mais balaa boobu, damay dégg ñu naan la nekkoon ci sa maam Thiac Sarr ci wàllum seet, ci wàllum gisaane, li ëpp ci loolee Yàlla def na ko ci yow. Dégg naa saltige seet da nga ciy gis di ci wax nit ki mu ci teg bëtam.
Dégg, dama bëgg nga xam ne ñun ay séeréer lañu ci ndey ci baay. Comme loolu ngay faral di dégg ñenn ñi di namu naan ñun dereti lamb, maanaam xaalisu lamb lañ ma ngéntee, ñenn ñi naan xaalisu maanaam misik lañ ma ngéntee. Dégg, dama bëgg nga xam ne ñun xaalisu xam-xam lañ ñu ngéntee, ñun ndono lañ ñu ngéntee.
Ñun xaalisu mystique la ñu ngénte. Sama maam saltige Caac Saar ak i sëtam yépp ci xam-xam boobu lañ nekk. Waaye la saltige Caac Saar yoroon, nga xam ne moo doon xamb yam yoroon ak fam toogoon ci guy ya, te mu ngi sama loxo man. Mooy tax booy dem ci tundu séeréer ñu ne la ngóor gi naa reet na o tund lana ndiik o ndaan moo reeɗuma. Mooy ngóor ga newoon ci tund wële, léegi sëtam moo fa nekk. Fa saltige Caac Saar newoon doon doxal lam doon doxal, maa koy doxal.
Mais sax maam garaawoon na ci seet de. Est-ce que la mu yoroon réellement yor nga ko? La mu yoroon ci seet, nit daan ñëw rek mu xool la, xam doom ji nga ëmb, xam bu màggee doom ja na muy mel, xam saraxu liir ba, wala sax xam saraxu nit koo xamante ni day jug di uti place, ndax loolee mi ngi ci yow?
Dégg mbaa xam nga ne man képp ku may jëflanteel ci àddina, balaa maa jëflanteeg yow lu toll ni dee dee wet naa la seetal.
Ah bon?
Dégg mbaa xam nga ne man képp ku may seetal ci àddina, maanaam du jar nga may wax sa benn aajo ci àddina. Sa tur nga may jox, sa turu waajuru jigéen ak sa sant. Man laaj la tur yi ma lay laaj, nga jox ma tur yi. Jurul nga may wax dara dara ci sa soxla. Bi ci jiitu, dinaa la seetal ba wax la say mbir, sab liggéey, li koy gàllankoor, li ci nekk, wax la fa nga nekk, wax la na ngay dunde. Dégg man damay seetal nit ba bu laajee tur ak sant sax dama koy jox tur ak sant.
Looy wax ni sëñ bi?
Wallahi la xasimi, ci weeru koor laa nekk. Damay seetal nit ba bu laajee tur ak sant, dama lay jox tur, jox la sant, wax la loo xam ne kenn du ko dindi ci àddina. Te dégg mbaa xam nga ne man li may gis ci seet, néew na sëriñ bu koy gis guddi yi ñu toll nii. Waxuma nag amut, waaye man de su ma gisoon ku man lu raw li ma man, ma takk sama digg dem laxasu jàngi xam-xam. Ndax xam nga lu tax? Dégg xam-xam xaw ma bokk ci, te xam-xam amut fu mu yem. Waaye ñun ndono lañ yor. Ndono liñ yor tamit yokkuñ ci lu toll ni dee dee we, wàññiwuñ ci lu toll ni dee dee we. Li ci jiitu ci ndono li mooy man képp ku may jëflanteel, la sama maam doon wax laay wax. Luy sa aajo nga ne ma nangam. Man la balaa maa seet li may seete danga ma koy jox. Yaa ngi may dégg baax. Bu seet gi jàllee, képp ku may jëflanteel, teel sab xaalis ba sa aajo faju, li ñu waxante man ak yow nga teg ci sa bët, nga doog maa fay.
Parce que dégg nañ ne seet rek ngay fay ko ci ñaan. À part seet, nit ki lim lay ñaan loo fekk gisul du fay.
Dégg, sëriñ si dañoo war a jaamu Yàlla ci nit ñi. Sëriñ si dañoo war a toog ci aajoy nit ñi. Waaye sëriñ si waruñoo toog ci boppu nit ñi. Xam nga jaamu Yàlla ci nit ñi mooy lan? Jaamu Yàlla ci jaami Yàlla yi. Te nit ki la ngay yëngu ci ngay jaamu Yàlla. Li tax ma ne la waruñoo toog ci bopp nit ñi mooy ki ñëw ci yow indi aajoom, dégg, pour nga jàppale ko, ñaanal ko, war ngaa bañ a xool xaalis, bañ a xool dara, jiital aajoom. Xam ne defaloo Yàlla lu tax Yàlla teg la foofu ñëw di la diis aajo. Waaye kee defut Yàlla lu tax Yàlla teg ko aajo jooju ba mu ñëw di la ko diis. Gon bu ko teg lu mënut. Aajo yi nit jërul laaj 200 000, jërul laaj 100 000, jërul laaj 150 000. Xam nga ki ngay ñaanal, xam nga li mu yor. Wir na la, wir Yàlla na la bu aajoom fajoo mu jox la li ngeen waxante. Dégg, seetal ko, ñaanal ko ba aajoom fajoo mu doog laa jox li ngeen waxante.
Ci lu wér. Mais ndax ñaan nit ki pour mu am alal yomb na jamono ji dëkk bi ni mu dëgëree nii, saltige? Ndax déclenché lu kale woon loolee tamit saltige gaaw na ci, parce que jamono ji ñaanu jooni jooni lañu soxla.
Dégg, ñaanal nit ki li muy jafe, maanaam ñaanal nit mu am alal jafe na trop. Waaye li muy jafe jafe jafe, seetal nit ki ba gis biddiwam, gis tabixam, xam wërsëgam, xam mbiram yépp, li ko téye ak fi mbiram taxawee, looloo gën a jafe. Ndax mbaa xam nga ne dégg nit ki saa boo ko seetalee ba gis ay mbiram biir ak biti mën kaa ñaanal. Seet moo seet gu wir, mën a wax nit ki lu wir lu mu xam ne lii amul sikki sàkk, loolu moo gën a jafe li ngay wax. Waaye dégg man mbaa xam nga ni li ma yor ci wàllum alal, o sipool ola andoona yee oxu refna na xadna a nane gay saltige Caac Saar neti sipteeg na wiin we. Oxu xotuuma bo xotanong liggéey ba sipong bata saɗik, kem fi'anang um fi'anangango ten, o xaana ñoowa took lang waagee yaqan o ne'el fa xalal. Yaa ngi may dégg baax? Li may samp laax, su ma ko sampalee nit ba sangat nit ki, cangat yi ma koy sangat, jox ko li ma koy jox, ku Yàlla bind mën da teeñ dégg kook alal.
Dégg naa ne nopp ak takk dafa am lu la ci Yàlla may, muy téye nit ki ba bu waxee góor dara, ku góor ka def ko, wala ku góor am jabaram bëgg, bu ko nee demal mu dem, ñëwal mu ñëw. Dégg naa wàllum takk ak nopp tamit Yàlla defal na la ci lam ci defaloon sa maam Caac Sarr.
Dégg lii nga may laaj mooy li ma gën a sawar ci liggéey ko, ndax day li ma gën a, maanaam li ma gën a jekku te mu doon li ma gën a amuk jotam. Ndax man mbaa xam nga ne maanaam man sama liggéey li ci ëpp ci àll bi laa koy defee. Te fii nga ma fekk tey jii may wax ak yow mooy Sowal gi ma nekk nii. Mbir yu baree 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 bari su ma jaralee dugg fii ci àll bi, loola baat ak tontu la. Dégg mbaa xam nga ne bari na ñooy romb ci saal bi nii ñu toog, amuñu benn aajo budut ñii dañoo am ak réeroo ak seen borom kër, ñii dañoo am réeroo ak seen soxna, ñii dañoo am jafe-jafe ci bërëb bañ nekkal, bërëb bañ nekkoon di fa liggéey. Te man képp ku mën a doon ci àddina, dégg nga indi ci man aajo yooyu, bu fekkee wàllum noob la, dama lay ne toogal nga toog, ma liggéeyal la ba nga gis li nga bëgg ci wàllum noob, ma doog laa bàyyi nga dem. Noob moom yor naa ci loo xam ne jooni jooni la. Bu fekkee ku ñëw, dama lay ne toogal nga toog, ma takk takk ba ki ngay woo nga woo ko ba ngeen am déggoo, ma doog laa ne fay ma. Nga fay doog a dem.
Da nga koy jàppal ba mu jàpp.
Day toog ma toog, ma jàppal ko ba mu jàpp, mu doog a ñibbi. Fan la fi war a am, dama ko fiy téye ba liggéeyal ko ba mu gisal boppam résultat laa la wax, mu doog maa fay doog a ñibbi. Bu nekkee ku nekk bitim réew la, ma seet mbir mi, aajo ji biir ak bitti, dégg ba ne la gis naa lépp, dama lay ñaanal laa la wax fa nga nekk ba la ngay wut, maanaam sa digganteeg soxna si, bu deen da ngeen a amug réeroo, maanaam doon koo xam ne da ngeen di ami jafe-jafe, di am coow, lu ko waral dama koy xam. Bu dee rab la dama koy xam, bu dee def-def la dama koy xam, bu dee gàllankoor la dama koy xam. Waaye lépp lum ci man di doon, su ma ko seetee dégg ba xam ko, ba samp yet wii may samp nii, dégg ba liggéeyal la li ma lay liggéeyal, wallaahi la asim demal laa lay wax, te toog te diglu ma. 2 fan laa lay wax, 3 fan, gën gaa yàgg nopp 7 fan laa ci def. Ba mu jàpp ba li ma waxante yow lépp nga am ko, loo ma war a jox ci weexal boobaa nga ma koy doog a jox. Dégg noob moom dama lay wax ne la maanaam man li ma ci yor moroo mantiwuma ci ak ñu bari. Tey nga nekk ci bërëb di fa liggéey, ñu jox la fa bopp, liggéey ba di dox, lu nekk nga ko fay am ci teraanga, nga jékki-jékki ay noon yàqal la ko, wala pexe seytaane tax nga jóge fa, nga dégganteeg man, dama lay garanti bi ci jiitu. Xam nga mooy lan? Boo ma joxee li ma lay seetale, dama lay defal li ma la war a defal ba balaa maanaam appal lay suur nag, jox la délai, ne la fii ak 3 jours dinañ la waat jëlaat la ci bërëb ba, wala fii ak 3 jours yaak sa kilifa naa leen boolewaat. Ba ma boolewaat leen ba nga delluwaat ci bërëb ba, sa premier salaire bañ la fay fay, ci nga may fay man weexal.
Waaw, loolu de mooy wóolu sa bopp.
Maanaam garanté la laax ba nga dellu, sa premier salaire bi nga ma war a fay, ci nga may jox li nga ma war a jox.
Dégg naa ñiy bëgg a tukki bitim réew, ñooñu contrat nga leen di defal, mooy da nga ñëw ma ñaanal la, nga dem déposer ambassade, ñu may la visa, soo yeggee fay ma. Wala nga nekk ci réew ma bëgg kayit, nga ne ko bis sàngam ngay déposer, bu sa kayit génnee nga fay ma. Contrat ngay liggéey.
Dégg dama laa wax léegi ne la caac es saltige Caac Sarr ka jeg o ñoowum fop ka andoona yee teeti fagɗu o ñoowum ti mi fa nene yanga laya fo na kenge fas yéenuma fagɗo ñoowes te ref ñoow na ndigil, ñoow na xalal fa lew, waaye ref na ka roog a girim na. Dama ne la sama maam saltige Caac Sarr ak dundam yépp dafa am loo xam ne ci la ko jeexal, mooy dund ci dëgg, dund ci lu Yàlla gërëm, waaye dundal boppam ci teegu bakkanam. Képp kum la daan jëflanteel, teel sab xaalis la la doon wax ba sa aajo faju nga doog maa fay. Tey man may saltige Caac Sarr, lu waay dond mu dëgër, li ma dond dëgër na këcc, ti mu ngi sama loxo. Képp ku may jëflanteel ci fànn bu mën a doon, teel sab xaalis laa lay wax dégg ba sa aajo faju nga doog maa jox li mu war a jox. Bu dee wàllum tukki, boo ñëwee ma xool say mbir, ndax nit dafa am ñetti mbir yu nekk ci moom. Faaw nga xool wërsëgam, ndax nekk na fa mu jëm, mooy benn. Xool ndax réew moom jëm baax na ci moom, mooy ñaar. Waaye ñetteel ba tamit nga xool ndax réew moom jëm bu fa àggee na fa nekk ci jàmm. Yii yëpp ma xool ko ba segg ko ba càmbar ko, informé la ko yow mi may seetal, wax la lépp ba mu leer, ne la nag demal nga ñaani.
Ba nga ñaan visa bañ may la, ba nga dem ba tukki ba àgg, ma garanté la, du ma yem ak yow foofu de. Dama lay garanté ba boo àggee nga am liggéey. Boo àggee ba am liggéey ba dégg li ma waxante woon ak yow lépp nga teg ci sa bët. Sa premier salaire laa nga xam ne dangaa liggéey bañ fay la. Salaire boobu ci nga may fay sama weexal. Yaa may dégg baax. Bu fekkente ne tamit nit la koo xam ne moom Yàlla def na ne tukki na, àgg ci réew ma nekk fa, waaye aw nekkinam ci réew ma ñëngut, mooy amut ci lum jàpp, wala saa bu jàppee ci dara tey bu subaa loola rëcc ko mu jàppaat ci leneen. Kooku lenn laa koy wax, mooy loo bëgg mu ne ma nangam. Ma ne ko su ma la jàppalee ba li nga bëgg ci réew moomu nga am ko, ñaata nga ma mën a jox? Mu ne ma yow loo bëgg? Ma ne ko weexal bi lii lay doon. Mu ne ma d'accord naa. Ma ne ko téyel sab xaalis. Ba ma jàppale la ba saw nekkin ci réew ma ñoŋ, nga am stabilité ci réew ma, di fa am, di fa jot sa wërsëg car macha Allah, di am loo xam ne yow ci sa jëmmi bopp xamal nga sa bopp ne lii dawoo ko am. Boobaa nga may doog fay sama weexal. Man moom dégg sama mbir daa méttiwut, ndax li tax méttiwut mooy bu fekkente ne gaañu gaañu dana ci am, ci man lay amee. Te heureusement du ci am, ndax man li may def Yàllaa tax ma koy def. Te kenn ku mas a wax ci àddina wala ku ko mën a wax amut ne mas naa def dara ngir Yàlla te Yàlla rek tax ma perte ca loolu amut. Lépp lu waaye def te Yàlla tax, Yàlla fay la ko. Kon man ñëpp ñu may jëflanteel lii laa leen dox ci àddina.
Mais sëñ bi, mbokk yi, numéro yooyu affiché mooy numéro téléphone Baye Cheikh Ngom borom contrat yi. Képp ku ko ci woo rek dana ko jot. Bëgg naa ñu waxtaan ci kaaraange, parce que jamono ji fi dëkk bi toll, boo xoolee élection yi, politique bi, liggéeyante bi, defante lu ñaaw, nit ko amul kaaraange sa bakkan mi ngi ci xottu gerte. Lan moo mën a aar nit ki ba lu wokkul ak lam du ko mën a def dara?
Dégg gis nga àddina juróom-ñaar li ci gën a wóora di nga xam ne nit ku ko ñàkk ci àddina bu yeboon nga dem tëddi nelaw. Xam nga mooy ban? Ñàkk kaaraange. Dégg nit ku mën a doon ci àddina, maanaam war naa fexe ba mucc ci ndog, mucc ci musiba, mucc ci balaa. War naa fexe ba yaramam bi dëgër këcc, làmmiñ li muy aay aay ak bët bu ay gaaf li muy am am gaaf, suñu borom musal ko ci. Te loolu nag gàllaaj rek moo ko mën a waral. Bu njëkk da nga daan gis xale bu tooñee mag, mag mi tëkk ko, xale bi delluwaat ci mbokkam, ay mbokkam ne ko demal, koo xamul lu ko ndeyam boote dee ko laale bant bu gudd. Boobu mag ñi dañ daan programme yi seen doom yi. Waaye léegi magi tey jii bari na ci ñoom ñoo xam ne xamuñ loolu. Dégg mbaa xam nga ne nit bu ganee àddina ci suur bi suuru tuddam, ci lañ ko war a commencé mystique, ci lañ ko war a commencé le mystique am.
Ah bon?
Waaw.
Liir dañ koy ñaanal.
Liir dañ koy ñaanal. Daawoo gis bu njëkk dégg liir yi ñu leen daa takkal ay téere ak ay galañ ak i béjjën. Foofu la gàllaaj gi commencé. Ñu boole la ak loolu di la ko bootaale. Loolu ñu la boole di la ko bootaale moo lay aar bañ naan la koo xamul lu ko ndeyam boote dee ko laale bant bu gudd. Nga dem ba nekk mag, toll ci dugg néegu góor, bu dee góor nga, nga gis bu ñu la dugalee néegu góor, ñu ber la ci àll ba, jox law yet, am lu ñu lay defaral. Li nga xam ne moom lañ dindee woon ci yow, yow xale bu góor bi, ñu am nuñ ko def takk ko ci sa mbubu njulli. Fa njulli ba nekk jigéen du fa teg tànkam, jigéen du leen gis. Loolu lépp ay mbir la woon yoo xam ne mag ñi doon ko daa préparé xale yi. Léegi nag bari na ci yoo xam ne dafa sooxe ci suñ jamono yi tey jii, waaye mënees na kaa dabu. Mënees na kaa dabu gi mooy nit war mën naa aaru yaramam ba mu dëgër, ñoŋal jëmmam ba jëngam jëmmam ñoŋ, kenn dootu mën ci moom dara. Ndax dañoo nekk ci jamono joo xam ne tey képp ku bëriwut dégg gaa yi bëre daanu sa kaw, surtout élection yi di ñëw.
Yaa ngi jëm ci fu garaaw nag, élection yi.
Dégg mbaa xam nga ne man saltige maa la ko wax, élection yii di ñëw man gisuma ci jàmm.
Looy wax ni yow?
Bi ci jiitu mooy dégg élection sax damaa gisul mu am man. Mooy benn. 24 mars bii ngay gis, bu Ousmane Sonko génnu ci kaso bi, 24 mars élection du am.
24 la wala 31? 24 la, 24 24 dañ ko buux ba xamatuma sax kañ la.
mars laa la wax dégg. Dégg dama ne la Ousmane Sonko bu génnut ci kaso bi, 24 mars élection du organisé wu Sénégal. Man saltige maa la wax lii.
Kon Sonko élection buy am ci bit loo koy fekk nga bëgg a wax.
Sonko bu élection di am ci bitti la koy fekk ci kàttanu Yàlla. Élection yii ngay gis ñu koy randal ak di waxtaan, mënuñoo déggoo, lu nekk ñu koy daj ci seen biir. Fitna gi ci Sonko la de.
Li tax réew mi mënuñoo amagul liñ bëgg ci ay élection, faaw Sonko génn ci kaso bi. Waxuma la nag maanaam mu depp, waxuma la nag moom mu dem candidat mu ñàkk dem, loolu mu waxuma ko. Waaye bu Sonko génnu ci kaso bi, élection du am 24 mars.
La ilaha illallah.
Lii moom maa la ko wax, bindal. Te man lépp lu ma la ma sox teg nga ci sa bët. Amul ma dem di ñëw. Te élection yii di ñëw, ay soog dina ci bari.
La ilaha illallah.
Yaa ngi may dégg bu baax.
Looy wax ni yow?
Candidat yi def campagne, dina ci bari cortège yoo xam ne fitna dana ci am.
Allahu akbar.
Ay xeex dina ci bari.
La ilaha illallah.
Te deret dina ci tuuru. Kon maa ngi alerte comme ni ko samay maam doon defee population bi, ci ñu sakk ay sarax te def ay ñaan. Sarax yi ñu war a def tamit, li ci jiitu mooy kër gum mën a doon ci Sénégal, buñ mënee wut maanaam kilo dugub ak mbuusu galaas, jël mbuusu galaas gi suul ko ci buntu kër ga, jël kilo dugub bi def ko juróom-ñaari saam, takk ko sarax ko ay tuutànk. Nañ ko def.
Nañ ko def.
Buñ paree ci loolu, kër gu mën a doon ci Sénégal, buñ mënee génne 355 dërëm. Mooy 1775.
75.
Mooy 355 dërëm. Bu ko defee ñu def ko sarax. Buñ koy def sarax tamit, buñ ko mënee dox silmaxa moo gën.
Moo gën.
Kër gu def sarax bii ma la wax, dégg sag njaboot du loru ci élection yi.
Loolu ci élection yi. Sëñ bi, lii bëgg naa la see laaj, butéel yi tamit, butéel yi cosaan yi, mën naa ne fii rek nga koy gis. Lii bokk na ci cosaanu séeréer.
Dégg biteel yi nga gis, yàgg ngaa ñëw fekk si ma Sowal, waaye mosoo gis biteel yi moom.
Dëgg la, maa ngi koy soog a teg bët.
Téere bii nga gis, yàgg nga maa fekk si Sowal, mosoo cee teg sa bët.
Déedéet.
Daanaa la wax ne la dégg da ngay xale, te du ma denc di la wax loolu.
Dëgg la.
Dafa am loo xam ne ndono la, lu fi yàgg la démb tey doog a ñëw.
Allahu akbar.
Te ñun ci loolu la ñuy liggéey. Lii ngay gis, bu ñu daa toll ci jamono bii nga xam ne réew mi mu ngi waajaam ay yëngu-yëngu, lu mel ni falum buur, mooy ay élection yu demee noonu, yii la saltige Caac Saar daan génne. Mooy ñett yi.
Ñetti butéel.
Mbaa xam nga ne dégg ñetti couleur, ñetti butéel yi nga gis nii, képp koo xam ne nandal nañ la ci, ba pare sangat la ci, defal la liñ la war a defal, samp la, la ngay xëccoo faaw nga am ci li nga bëgg.
Lay wax nii.
Waaw, loolu maa la ko wax. Lii nag du ko nekk ko mën a am, ndax day aju ci ñaar. Day aju ci yow mi koy deflu, sa biddiw toll fa, waaye day aju tamit ci yow mi koy defal, ñu xool say at ba xam ndax at yi nga war nga am lii, ndax lii du ko nekk ko mën a am. Waaye saa buñ la seetalee dégg ba gis ne biddéel yii nii warees na la cee sangat, ñu def ci garab yiñ ciy def, fanaanal ko ci guy yi, xëy suba sangat la ci, guddi bu jant bi di so ñu sangalaat la ci, dégg la ngay wut faw nga am ko ci àddina. Saa boo demee nag dégg ba gis li ma waxante woon ak yow lépp, butéel yii ñoo may wax sa weexal. Maanaam da ngay dem ba sa aajo faju man, ba li ma waxante yow nga teg ci sa bët, nga ñëwaat ne ma: "Sëñ bi, li nga ma doon defal jàppandi na, léegi lu ma war a joxe?" Ma doog a laaj ndigal, ñu wax ma ne kii yëkk lay joxe.
Allahu akbar.
Ndax biteel yi weexalam gàtt la. Fasu naaru góor la ñuy weexal ci biteel yi, wala yëkk, wala ñu weexal ci ay mbaam sëf. Yooyu la ñuy weexal ci biteel yi. Waaye biteel yi weexalam du xaalis. Képp kuñ koy defar nag ci àddina, dégg bàyyil xel ne kooko moom du doon ko ndaw. Waaw, ndax lam bëgg day doon lu ko jar. Ñu génne lii liggéey liggéey bu ko jar, defal ko ko aajoom faju, lam bëgg mu am ko, mu ñëw jox la ñu li ñu waxante.
Saltige, waxtaan ci rab. Jamono ji ñu bëree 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 bëri dañuy daanu, ñii sax duñu daanu, mais rab day téye seen wërsëg, ñii mu leen di yàqal, ñii mu leen di wéetloo, di leen foyaloo seen awra. Dégg naa danga koy faj nag, rab ku mu sonal.
Dégg dafa am ñaari rab. Dafa am rab boo xam ne mu ngi dugg nit ki ci ak sàgganoom, comme jigéen ñi nga xam ne Yàlla daa def ñuy faral di sol solin yu maanaam solin yoo xam ne maanaam ci lislaam daal dëgganut, solin yoo xam ne tamit fu ñu génn seen cër yi bët yëpp mën cee tegu. Am na ci rab yoo xam ne rabi saytaane la. Mën naa gis jigéen xemmem ko ci melokaanam, ci solom, topp ko. Bu ko toppee tamit, bu ko sonalee, mën na kaa yóbbee ci reegalam ñàkk normal. Am na ci rab yoo xam ne bu la toppee mën naa àgg ak yow ci di la def bopp buy metti. Am na ci rab yoo xam ne en général mën naa dem bay àgg jigéen gi du am boroom kër.
Wala bu amee borom kër, saa bu wannee lor ëmb ba yàqu. Rab mën naa yóbbu jigéen ba ci jigéen gi dem ba fu mu toll. Maanaam régalam heure bu koy gis du normal, pare biir bi day metti trop, mu di ko sonal. Waaye ak rab wu mu ci mën a doon, su ma ko seetee ba xam rab bi la topp, faj ba mu wér, nga doog maa fay. Faj ba li nga doon tawat mu saafarawu, nga doog maa fay. Dégg am na ci rab yoo xam ne bu toppee góor day delloo awaraam, sa awara di gën a gàtt par des fois. Am na ci rab yoo xam ne bu jàppee góor mën naa àgg ba ci di la àggee sax ci ngay foye sa bopp. Am na ci rab boo xam ne dégg bu jàppee góor mën naa àgg ci jigéen gu góor ki fu mu toll xelam day nekk ci jaxasoo jigéen. Waaye saa bu jaxasoo jigéen du am ci moom la mu bëgg, ndax day gaaw a àgg.
Day gaaw a daan, surtout feebar boobu tamit.
Loolu rab moo koy def. Waaye kum ci mën a doon nga xam ne am nga tawat jooju ba ñu déggante ci foo mën a nekk ci àddina, faj ba nga wér, nga doog maa fay. Léegi nag dafa am beneen rab bu bokkut ak rab bee ma la wax, mooy rabu cosaan. Bu njëkk da nga daan gis mag ñi dañ daan ñëw ci kër, gis kër gii ñu dëkk, ñoom dëkk nañ fekk seenu njaboot, waaye kër gi yoonu rab la, yoonu jinne la. Mag ñi, yàlla na leen Yàlla dolli tawféex, dañoo amoon xam-xam te mënoon a porter seenu njaboot. Mag mi dëkk na fa ba noppi du bëgg a toxu. Léegi nag mu mujj obligé def lenn, mooy defar ay xamb ci biir kër ga, mooy wut lu mel ni urmbal, dafa def ay soow, ay dugub, ay sarax. Bu ko defee nga xam ne rab yooyu mag mi daan jël di leen defal yooyu, moo tax rab yi duñ mën a lor ak njabootam. Léegi nag mag ñi bari na ci ñoo xam ne xamb yañ yoroon, ka ko yoroon dafee bàyyi ko génn àddina, bàyyiwu fi ku mën a doxal loolu, bàyyiwu fi ku mën a sàmm ndono loolu. Rab yi dugg jug tasaaroo ci biir famille bi. Am na ñoo xam ne rab bi leen topp rabu cosaan la. Loolu tamit ku mën a topp ci àddina ak yàqu-yàqu bu la mën a dikkal, gàllankoor bu la mën a topp, jafe-jafe bu la mën a dal ci sa dund, nga ñëw ba ma seet ko ba xam rab bi la topp ban la, dama lay ne la sa maam diw sangam moo yoroon ay xamb. Nga ne ma bu góor wala bu jigéen? Man la bu góor la, nii la tudd, nii la sant, wala bu jigéen la, nii la tudd, nii la sant. Demal ci dëkk sangam, fa la xamb yene woon. Boo demee nga laajte kër baay diw. Boo demee fa xamb yene woon, nga tibb suuf sa indil ma ko. Da ngay toog, ma toog, ma faj la ba nga wér.
Leer na, leer na.
Bu ma la fajee ba nga wér, dégg ci wàllum rab, loo ma war a jox ci weexal ci kattanu Yàlla suñu borom, boo sa aajo fajoo nga doog ma kaa jox. Yaa ngi may dégg bu baax. Waaye rab moom li muy yàqal nit ci dundam mook wàllum cet, gisuma lu ko yàq ci dundu doomu aadama. Mbaa xam nga ni dégg képp koo gis ñu ne la dañ kaa liggéey mu jàpp, ñeme la wàcc Yàlla ne rab a ko njëkk a jàpp. Dégg ku rab jàpput, ku rab yàqalut, nit du la liggéey ba mu jàpp. Ku rab yàqalut, nit du la mën a def dara ba mu gàllankoor la. Waaye bari na ci ñoom, bari na ci nit ñi ñooy xam ne la leen di gàllankoor, bu doon maanaam liiwum ndox la, yoonu ndox la. Ma ne la ndox ma ko ŋecc ba mu am yoon, ba chaque jour ñu naan la ndox du bàyyi yoonam, rab la.
Rab la. Ñu bàyyi la nga tàggatoo ak askan wi lay suivre ci MPROD TV.
Waaw, dégg li may tàggatoo mooy dolliwaat a sant Yàlla.
Alhamdulilah.
Ti dolliwaat a sant sama maam Saltige Caac Sarr. Ti gën kaa ñaanal jàmm, maanaam gën kaa ñaanal fa mu nekk ci aljana. Suñu borom yokkal ko fa maanaam jàmm, yokkal ko fa sutura, waaye suñu borom yokkal ko fa ay leeram. Ti taas ñu ci barkeem. Dégg sëriñ si, maa ngi leen di ñaan ngir Yàlla nañu jaamu Yàlla ci nit ñi. Nañu xam ne àddina bi day jeex. Kuñ mën a ñaanal nañ ko ñaanal. Kuñ mun de ñaanal bu ñu lekk alalam. Waaye nit ñëw ci yow di la ñaanloo ci aajoom, nga laaj ko xaalis bu dul jeex. Waxuma la aajo ja ko indi woon ci, waaye teg nga ko fitna. Te damay faral di dégg sëriñ su bari di wax naan nit ñi boo leen jàppalee bañ gis dañuy wor. Man de maa wax ne ba ma dalee ñaan ba tey gisaguma koo xam ne mas nañoo jëflante maag yow, sa aajo faju nga ba ma. Ndax nit du bàyyi njariñam, te nit du gis njariñam di ko wan ginnaaw. Te képp koo jëflanteel ci dëgg, mu jox la, maanaam nga jox ko la nga koy jox ci dëgg, mu jëfandikoo ko, mu jariñ ko, lépp lu mu warloo yow dina ko def. Nit ñi bëgg nañ lu baax, waaye sëriñ si ñooy faral di nax seen bopp, wëlbatiku di nax sëriñ si, wëlbatiku di nax nit ñi. Nañu jaamu Yàlla ci nit ñi te xam ne alal ji du dara. Nañu jël soxlay nit ñi ak aajoy nit ñi def ko muy alal, def ko muy priorité, taxaw ci loolu. Maa ngi sant séeréer yépp, Maxey gidma o fogole seereer fop, ñaanana o fogole seereer fop, Roog a aara den, Roog a maye, Roog a ci'a den ke te mbugna yo. Dégg, maa ngi ñaanaat ci réewum Sénégal jàmm. Waaye bu ñu bëggee réew mi am jàmm, nañu génne Ousmane Sonko ci kaso bi, mooy benn. Ñaareel ba, bu ñu bëggee réew mi am jàmm, Bassirou Diomaye Faye mii, candidature bi, bu ñu ci def lenn luy niru ak lu koy xejamal wala lenn luy niru maanaam lu koy delloo ginnaaw. Loolu moo mën a indi ci réew mi jàmm, te moo mën a indi ci réew mi xéwal, moo fi mën a indi yokkute. Maa ngi lay sant bu baax, di la gërëm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Ay ci tey waa Joal Fadiouth la ñu ñëwoon tey fekk ci Baye Cheikh Ngom, borom contrat yi, doon seq ak moom waxtaan ngir leeral ci li xew ci dëkk bi, waaye leeralaale lan mooy jagale élection yi ci jàmm ak salaam. Dégg ngeen li mu wax ci biir émission bi, wax ko ci Bassirou Diomaye Faye, waaye li mu wax tamit ci Ousmane Sonko ak leeral yi mu leeral ci ëllëgu Sénégal. Ay ci mbokki, numéro yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Yéen ñi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla ngeen bëri jàmm ci darajey Muhammad Rasulullah.